Réew mi bañ naa, dootuñu nangu kenn jaay nu. Réew mi bañ naa déet, réew mi bañ naa déedéet, dootuñu fi nangu buumu jaam.
ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ بالفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ بالفلق من شر وسواس الخناس. قل أعوذ بالفلق من شر وسواس إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله.
Waykat boo jali bu ñuul da ko wax, mu ne doomu mbër ak wàlliwu suñ ko dee dékk loxo, maqaamam baayam la, waaye maqaama bi muy am ba jiite mbooloo, waaw, moo koy sàkkul boppam. Déglul bii way tàmbalaay saa béy. Ziar, kontaane, jox cër mbokk àdduna. Ziar, kontaane, jox cër mbokk internet C'est le bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci seen chaîne, la chaîne de la vérité, seen chronique comme niñ leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Waaye balaa noo sori rek, dañuy wax bàkk bi. Dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ne yéen a ngi ci, mais gën leen ci nekk, ndax loolu mooy dooley chaîne, mooy dooleel chaîne bi. Surtout nag di aimer vidéo yi, waaye dee leen joxe seen xalaat ci commentaire yi ginnaaw ba ngeen seetaanee ba mu jeex. Di wax ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg-dëgg, jàppal C'est le bon TV. Di nuyu sama xarit, sama doomu ndey Baye Assane Mesere ak waa Solution TV yëpp. Waaw, di bëggee ñëpp, mais maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Baye Assane defeyant bi, nee naa ko nag sa tubayu noonu boo ko gisee sa taatub xarit mayul xarit wa, ndax xamoo la mu jot ca tubay, la mu wax ba jot ca tubay ja, sa der setu ca. Kooku sama baay Max Mbargane moo ko daan wax fa rakkaa jiit borom loo muus muus sa goro gën laa muus, moom mi xam jikkoy doomam. Ma ni laaxu ngénte liir ba du ko jeexal, signal kenn du ko rëkk. Mag ñee ma jur, ma jur gone yi, wër naa réew mi juróom ñaar. Ñu ne ko papa Max loo bëgg a wax? Mu ne xam naa ku baax, xam ku bon. Kon loolu laa ubbee sama gaay yi, di nuyu Baye Assane, di ko xamal ni rek loolu moo ko moom, ay wax la ci biir ay wax yu ma koy wax. Fu mu toll daan sama doomu ndey la, waaye fu mu yendu sama der du fa set, te samay noonu lay lëkkalool. Mais maa ngi nuyu sooy bu moom sama wëllëre la ak saa njóogu, mais Baye Assane moom donc maa ngi koy wax loolu mu bàyyi ci xel. Donc di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu mon ami, mon frère Zos, ah Serigne Samb fële ca Sococim, borom ciment yu baax yi, maa ngi koy nuyu, ah di ko ziar, di ziar mon ami, mon frère Pocho, ah borom C'est le bon couture fële ca Kër Mbay Fall, maa ngi koy nuyu, di ziar képp kullu di ndeyam Salam aussi, Abdou Salam le patriote, ah moom mi nga xam ne accessoire portable lay jaayar, Salam fële ca Apix, sama xarit, sama doomu ndey. Di nuyu képp koo xam ne rek xel dem na ci yow, ndax daanu dajul suuf, sama xel a ngi ci yéen ñëpp ñu ñuy bëggee. Di nuyu Buuna l'international, borom je réclame 1 million d'abonnés pour C'est le bon TV de Kona le véridique. Maa ngi lay nuyu Buuna, di wax gars yi nañu topp Buuna ci yéene googu mu am ci chaîne bi, di xam ni rek ku bëgg a dégg dëgg, jàppal C'est le bon TV, doo ko rëcc mukk. Donc gars yi, comme niñ leen ko wanee ci début bi, may ñëw di waxtaan tuuti ci par rapport ak njuumte gi nga xam ni sunu sëriñ def na ko, muy sëñ Abdou Lahad Mbacke Gaynde Fatma, bokk ci Benno Bokk Yaakaar, di politique, di marabu politicien, bokk ci ki nga xam ne mooy mouvance présidentielle bi. Si seen waxtaan wañ doon def wala bokk seen ndaje ma, muy bëgg a fa tari Fatiha ak Falaxi ak Naasi, waaye na mu ko taree daa am njuumte. Muy ma gis nag jàngat bi ko nit ñi di jàngatee, man ma am ci jàngat bu particulier, jàngat bu wuute ak nit ñi nuñ ko jàngatee. Xëy na peut-être njuumte la, man loolu laa ko jàppee, ndax xam naa ne ku mokkal alxuraan la. Waaye man ku mel ni man du ma bett, parce que damay yàgg a wax ni alkamaali li laa mat cëru yàlla la. Dama yàgg a wax ni balaa sax may dugg ci fond bi, balaa may dugg ci dëgg-dëgg mbir mi, damay ñëw wax leen kan mooy sëñ Abdul Ahad Mbacke, sëñ Abdul Ahad Gaynde Fatma. Boo gisee ñu teg si sëñ Abdul Ahad, ñu teg si Gaynde Fatma, mooy baayam moom mooy sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma.
Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ku ne xam na ni njabootu Serigne Touba la. Kon ku sës rëkk la, koo xam ni du sët wu sori wala koo xam da nga koy seeti fu jege ci njabootu Maam Maaram, doo ko seeti fu sori. Maanaam njabootu Serigne Touba la, deretu Serigne Touba la. Xam nga, kon dafa bokk. Kon suñ leen yàggee wax ni mbir mi du ay sant, wala mbir mi du ay waaso, wala du ay deret, wala mbir mi du ay yax bu rëy, mbir mi xam-xam la. Diine xam-xam la. Diine maanaam cër la, cër goo xamante ni mérite moo koy maye. Mooy que da ngay am mérite. Ndax boo ko xoolee ci Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul rek, moom mi nga xam ne moo rëdd yoon wi ba tey ñun ñëpp tey bokk ci njaboot gi, moom magul ci ñi Momar Anta Saly jur, magu ci. Borom saama ko mag, magu ci. Waaye gis nga cër wu mu ci am ba ñun sax dañuy bàkkoo, ñun murid di naan muy mag ak i rakkam ak mbokkam ñëpp a ko nangul, te pourtant magul ci askanam. Kon diine mérite la, mérite, mérite. Ginnaaw jagleeg sunu boroom, may sunu boroom day am, ndax ku ne xam na ni Ahmadu sunu boroom moo ko may, jagleel ko. Waaye ginnaaw loolu dafa am mérite, dafa am mérite. Kon mérite googu ñun la ñuy sàkku, kenn ku ne balaa ñu ko topp ñu xool ndax mérite googu am na ko, parce que diine dara mayewul, mérite la. Serigne Touba avant muy am garaatu Xaadimu Rasul dafa sonn, dafa liggéey lu tax mu am garaatu Xaadimu Rasul. Balaa muy am dëkkam bi sell bee di Touba dafa cee sonn. Kon nag suñuy ñëw ci wax naan leen nañu jàpp nit, buñ ko jàpp ndax santam, buñ ko jàpp ndax waasoom, wala buñ ko jàpp ndax deretam, buñ ko jàpp ndax fi mu bokk, ba yaakaar ni moom dafa matale. Nañu jàpp ni alkamaali lillah, mat cëru Yàlla la. Sama vidéo bi passé rek maa ngi koy leeral. Yàlla indi na leeralal ñu, indi laat ñu lu koy firndeel. Moo tax man leen fi mu toll nii Yàlla mu ngi ciy jàpp bu baax pour ñu gindeeku. Yàlla mu ngi ciy jàpp bu baax pour ñu xam fan la ñuy teg suñu tànk ak naka la ñuy doxalee suñu àdduna. Parce que tey sëñ Abdul Ahad Mbacke Gaynde Fatma mi tey su dee wàllu xam-xam kenn du ne amu ko. Fu mu bokk kenn du ne géeju xam-xam la. Bañ na ko ñi jàkk jàng alxuraan ci àdduna bi, ñuy jël coupe du monde alxuraan, Touba la ñuy soqee ko la plupart. Kon kenn du ne du nitu daara, mais dafa juum. Ni ñuy juumee ci nii nag, noonu la ñuy juumee ci lu nekk ci dund, ci seen taxawaay bu ñu war a am te duñ ko am. Waaw, maanaam Yàlla won nañu ni mu juumee ci war a tari Faatiya, Fallaxi ak Naas yi nga xam ne xale yi moom la ñuy jàng, nga xam ne saar boobu bokk na ci saar yi ñu gën a yab. Man sama genre yi nga xam ne suñu njàng soriwul, suñu julli ñoom la ñuy, yooyu la ñu gën a songu, muy ul huwallahu ahad, Faatiya, Fallaxi ak Naas, ay ul yaa ayyuhal kaafiruun. Ñun yooyu lañ gën a ñeme parce que saar yu gàtt la, waaye saar yu régulier la, saar yu familier la, yu sénégalais yi di wax lu bari ba amaana sax yow même boo ko jàngul sax da nga koy mokkal, ndax nit ñi liñ koy jàng daa bari. Muy saaru muslaay, ku ne xam na ni mokkal na ko, waaye fa mu taxawoon di ko jàng. Waaye balaa maa ñëw fa mu taxawoon di ko jàng, ma leen di leerale di encore, baayam bañkat la woon, xeexkat la woon. Baayam bu fekkee woon lii tey, baayam da koy xeex, muy sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Moom ak sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum amul lu ñu xeexul ci réew mi jàkkaarloog Senghor. Code de la famille bi muy doog a ñëw, moom sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma mii ñoo takk seen digg ak maam Abdoul Aziz Dabakh, su ma juumul. Code de la famille bi nga xamante ni doon nañ ko voté fii, ba nga xam ne muy wax loo xam ne yu bari yoo xam ne àndul ak sunu diine, moom baayam, moom sëñ Abdoul Ahad Mbacke Gaynde Fatma moo ko. Léegi damay laaj, lan la fi sëñ Abdoul Ahad Mbacke Gaynde Fatma xeex moom? Kon est-ce que donn na baayam? Man dama naan déedéet, ndax bu donn woon baayam du ànd ak nguur gi tey nga xam ni ñëpp xam nañ ni injustice lañ yoree Sénégal. Te baayam moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma, waxuma la sax baayam, maamam Cheikh Ahmadou Bamba ba ci baayam sëñ Cheikh Ahmed, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, askan wi mu bokk xeex injustice lañ leen xamee. Waaye moom mu ngi lëkkaloog ñiy lor askan bi, di leen toroxal, di leen rey pendant 12 ans. Kon bu taxawee seen biir di tari alxuraanu Yàlla bi di gàkk, lu jaadu la, parce que ku wàcc sa ànd, ànd boo yëg fekk fa morom borom mu toog. Man jàngat bii laa ci am, mooy sang bi da ngaa wàcc sa ànd. Waaw, te nag mbër bu dee daanu Ñun mbëri dañ koy wax, booy daanu cuuna ngay doon. Benno Bokk Yaakaar si askan ci réew mi fu mu toll mënatuñ fee def loo xam ne dafay baax. Déedéet, parce que mbër muy daanu, mbër muy daanu lu mu def day daanu, mbër muy daanu cuuna lay doon. Moo tax ñu dem ba pour nga taxaw seen biir tarifa alxuraan bu jub day jafe, te pourtant ñëpp xam nañ ni tarikatu alxuraan nga, ñëpp xam nañ ni ay daara nga yor. C'est pas la peine sax de chercher de midi à 14 heures. Képp ku ne mokkaloo alxuraan, xëy na dalaa contre rek, mais xam nañ ni mokkal nga alxuraan. Waaye dëgg, ñàkk a nekk ci dëgg moo doy waar, ak di ànd ak ñu dul dëgg te bokk ci askanu dëgg, ànd ak ñu dul dëgg, ànd ak ñuy lore te bokk ci askan wuy dimbale, ànd ak ñuy xoqatal te bokk ci askan wuy muy nëbb néew di doole yi. Nga di xool Serigne Saliou Mbacké, nga xam ne moom moo doon aar, moo doon fekk nattu yi. Boo demee xel comme jaamu ay baayo nga fay fekk ak ay jurim, mu di leen yor, di leen dundal, di leen jàngal, te du laaj seeni waajur dërëm. Yow nga bokk ci askan woowu, ànd ak ay lorkat, ànd ak ay torol xattalu ku nit, ànd ak ay raykatu nit. May wax Moustapha Niass, nga xam ne daa lor askan wi ñaata atu yàlla, Senghor ba léegi mu ngi ànd, mu ngi lor askan bi. Ñuy tari saar yu bon ngay tari, ngay tàllal. Ñii ñoo ñu jiite tey. Kon Mbàkke Bàlla, dangaa wàcc sa ànd. Moo tax juumte yaa ngi ci kanam di gën a wéy. Waaw, juumte gi mu ngi ci kanam di gën a wéy, parce que teggi woo leen seen tànk. Ba tey yaa ngi ni ànd am fas yéene àndaat ak Amadou Ba. Yaa ngi ànd ak ñoo xam ni sa baay la mu doon xeex ak say maam moom lañ nekk di teg askan wi. Moo tax boo juumee lu jaadu la. Kon suñuy wax ñun, ça ne veut pas dire que nit ki baayam baax na, maamam baax na, ndeyam baax na, ci askan wu baax la bokk, dafa war a baax wala dafa war a jub. Baayam nit ku dëggu la woon, maamam nit ku dëggu la woon, maamam da daan xeexal néew di doole, da daan ànd ak dëgg, daawul ànd ak buur àdduna bi ba mukk bàyyi askanam. Chaque jour mu ngi jiital askanam, di défendre askanam comme ni ko diina waxee. Ça ne veut pas dire que soo bokkee ci askan woowu wala nga am ci sant woowu wala nga bokk ci geño googu rek da ngaa war a baax wala da ngaa war a jub wala da ngaa war a tegu foofu. Déedéet, ndax fii ñun ñëpp gis nañu ni, ñun ñëpp gis nañu des fois nga ni ah, diw de baayam dafa baaxoon, waaye moom de bu baayam génnee àdduna ba tey moom sama jëflanteeg moom mënatul dem, na ma wóoloo woon baayam wóolootuma ko. Léegi nag ñun liñ ñuy imposer ñun mooy ko comme kii baayam sëriñ la woon, moom far force sëriñ nga ko war a jàppee, wala far force comme joxoon nga baayam cër, baayam nitu yàlla la woon, baayam dafa jege woon yàlla, kon moom fa nga tegoon baayam nga ko fa war a teg, donte amul martaama bi baayam wala fa mu tegoon ba baayam tegoon tànkam tegu fa bàngam. Ma ñëw ci benn xise rek bu nga xam ne sama benn sëriñ moo ma ko baaxee. Moo tax baax dëkkul fenn. Maa ngi koy nuyu, sëriñ Maktar bu sëriñ Mamour Mansour bu Mamour Niass. Waaw, sëriñ Maktar bu déggee dina xam boppam. Daf ma nettali benn xise bu am solo, mu bëgg ko baaxee ak yéen. Mu ne dafa am benn sëtu yonant bi boo xam ne dafa nekkoon ci ab gox, waaye fa yonant bi tegoon tànkam moom tegu fa tànkam. Bu dul sëtu yonant bi, dafa bokk ci njabootu yonant bi, comme ñun ni ñuy woowee rek shérif ay sëtu yonant bi, comme Ahmed Aïdara nu naan man sëtu yonant bi laa. Ak koo xamante ni sëtu yéeféer la, maamam yéeféer la woon, waaye moom mu tuub, topp yàlla, bëgg yàlla, di def li yàlla bëgg, mbooloo mi topp ko, fu mu jëm la nit ñi jëm fa, nit ñi respecté ko, di ko màggal, di ko jox ay addiya, di ko defal lépp loo xam ne tey maanaam maamam amu ko woon. Lépp loo xamante ni rek ñu ngi koy defal sëtu yonante wala ñu ngi koy defal nit ku baax, ñu ngi koy defal sëtu nit ku baax, comme ñun tey fii sëtu Sëñ Tuubaa wala sëtu Alaami ñu ngi koy defal, ñu ko koy defal moom, parce que ay dañ ko parce que taxawaay bi mu am, te pourtant maamam ay yéeféer lañu woon. Waaye sëtu yonante bi nga xam ne wala ki bokk ci njabootu yonante bi nga xam ne moom tegul tànkam fa yonante bi tegoon tànkam, kenn respecté wu ko, kenn faale wu ko, kenn lijjanti wu ko. Benn bis mu mer ci loolu, muy dem di àkki ji sëtu yéeféer bi nga xam ne nit ku baax la, nit ñi ñu ngi koy béggee ndax dafa topp yàlla. Bi muy dem, gars yi di ko téye, muy xataraayu di xataraayu ba egg ci moom, ne da koy xas, ne ko: yow nan ngay nekkee sa maam di nekk yahud bu bon, nekk nit ku bon, nekk yéeféer bu bon, man sama maam di gën gi mbindeef, nekk nit ku baax, ñu di la teral, di la tatagal, di la jox ay addiya, te man mii defaluñ ma loolu. Fan nga teg loolu? Mu ne ko li nga wax day dëgg la. Moom sëtu yéeféer bi ne ko dëgg la, sama maam day nit ku bon la woon, nit ku bon la woon, yéeféer la woon, waaye li nga wax dëgg la, sa maam mooy ngën gi mbindeef, moo gën. Waaye li ñu wutale maag yow, li te li nga xamul te nga xam te war koo xam te mu warul leer ci sa bopp mooy Fi ma la rawee mooy man damaa xam ni sama maam dafa yées, sama maam dafa bon, sama maam nekkul woon nitu ku baax, nekkul woon nit jullit. Ma waay bàyyi sama yoonu maam, topp sa yoonu maam bi nga xam ne mooy yoon bu baax bi. Sa maam mooy ku baax, mooy ki Yàlla gënal, ma topp yoonam. Léegi yow, erreur bi nga def mooy dangaa bàyyi sa yoonu maam, dangaa bàyyi sa yoonu maam, topp sama yoonu maam. Moo tax lañu la waroon a den lañ daan defal sa maam, man mi topp sa yoonu maam ñu ma koy defal. Lañ doon def sama maam, man mi nga xam ne sama maam la mu doon def ci lu bon, maanaam yow mi topp sama yoonu maam, loolu mooy sa bénéfice. Te ngeen wax ji atte na ko de, da ko doon xas de, waaye xas yi daa wëlbatiku. Nangul na ko ni sa maam mooy ngën gi mbindéef, moo tax ma bàyyi sama yoonu maam topp sa yoonu maam. Yow nag dangaa bàyyi sa yoonu maam topp sama yoonu maam. Moo tax li ku nekk la nga am ngay jël. Moom laay wax nag sëñ Cheikh mii Mbacke Abdoul Ahad Mbacke Gaynde Fatma, tur bu baax nga am, bokk ci fu baax, waaye dangaa bàyyi sa yoonu maam, dangaa bàyyi sa yoonu maam. Moo tax tey ñu di la taf, di la reetaan, di la kokkali, di la kii, parce que dangaa bàyyi sa yoonu maam topp yoonu maamu ñoom Macky Sall, nga xamante ni nii ay Moustapha Niass, nga xam ne tur bi rek a baax ci moom. Macky moom turam sax baaxul, kenn xamul luy Macky ci àddina. Nga topp leen ñuy tor askan bi, di toroxal askan wi. Ay décision de justice di génn, ñu ne duñ ko àtte, ñu jàpp ay jullit di lor, jàpp nit ku baax, jàngkatu Alxuraan, di gor, di jullit, di yaaram, bëgg Sénégal, musul sàcc, ñu tëj ko ci kaso bi, néewal ko doole, jaay doole askanam, jaay doole njabootam. Nga ànd ak ñoom te sa maam daan xeex loolu, sa bàyyi sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma daan xeex loolu. Soo àndee ak ñoom, boo juumee lu jaadu la. Sa niveau su wàccee, ku ne xam na ni niveau bi nga xam ne waroon nga ko am ak niveau bi nga am ba nga ne nga am nga alal nag, peut-être di nga am privilège nguur, waaye niveau bi la sa baam ak say maam liggéeyal, niveau boobu du la taf ci ay photo di la reetaan ak di la kokkali. Du loolu la la sa maam liggéeyal, du loolu la la sa baay liggéeyal, waaye ña nga àndal la. Dangaa bàyyi sa yoonu maam, topp yoonu maamu jàmbur, yoonu maam bi nga xamante ni liggéeyalul Yàlla. Moo tax il faut nga daanu. Kon mbir mi fii la nekk. Moo tax may wax gaay yi nanu gën a gëm Yàlla, topp Yàlla, bëgg képp koo xam ni mag mu baax la te tegoon tànkam fu mu teg tànkam, muy Serigne Touba Xaadim Rasul, muy Alaaji Malik, muy Maam Baye Niass, muy képp ku mu mënti doon. Ñooñu seen jaan wàcc na. Ñooñu dañ leen war a wormaal, dañ leen war a bége, ndax ku liir seen bind xam ne ay patriote lañ, ku liir, ku jàng seen histoire xam ne ay jullit lañ, ay gor lañu woon te musuñoo abandonné seen askan. Waaye nag ça ne veut pas dire que nag soo amee sant boobu, wala nga bokk ak ñoom, wala nga jege leen, wala nga dëkk dëkk bu ñu dëkk, dañ laa war a fonk wala dañ laa war a bëgg far force, te xooluñu la ba xam la ñu nekkoon ñoom yaa nga ca. Kon man fii laa nekk, fii laa nekk. Chaque jour nga jëflanteeg nit mu dëddu àdduna, ngay jëflanteeg doomam, nga xam ne moo gën doomam. Fa mu tegoon tànkam, doomam tegu fa tànkam. Pourquoi nag léegi mu bëgg a valable? Léegi doomu sëriñ sëriñ la, surtout sëriñ sëriñ la, ku bokk ci njabootu sëñ Touba far force da ngaa baax, dañ laa war a bëgg, dañ laa war a nangul, dañ laa war a déggal, donte fa nga teg sa tànk du foofu. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma mi, Abdou Mbacke, sëñ Abdou Lahad Mbacke Gaynde Fatma mi, ku ko topp doo sànk. Kii kuy ànd ak ñoom Macky Sall mii, ku ko topp doo sànk, ndax maamam ne woon na boroom xam-xam ci buntu kër buur mu ngi mel ni weñ bu takk ci kaw ay neefere. Moom sax xam-xamam far réer na ko far. Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul moo ko waxoon: boroom xam-xam ci buntu kër buur mu ngi mel ni weñ bu takk ci kaw ay neefere. Wax kon nag kii ñaata at la ànd ak nguur gi? Te bu doon nguur gi sax dafay ànd ak askan wi, bëgg askan wi, jàppale askan wi, justice am ci réew mi, nangu naa. Waaye nguur guy lor askanam nga ànd ak ñoom, taxaw di tari Alxuraan, yaa yey gat. Kon obligé wuñu ñu topp sëtu maam yi, donte seen sët yi teguñ seen tànk fu seen maam yi tegoon tànk. Foofu laa bëgg a wax ak yéen, pour ñi foog ni ñun bu ñu nee ah benn sët de deful lu mu war a def rek, ñu ne eh daa bañ sëñ Touba, daa bañ njabootu sëñ Touba, wala benn sëtu Alaaji Maalik deful lu mu war a def, nga ne ah kii deful teg tànkam baaxul, ñu ne non non, day xeex mag ñi. Luñ jotee mag ñi? Ñun dañoo bokk ak génération mag ñi. Ñun lan lañ jotee ak mag ñi? Bu ñu leen di xeex, lu tax ñu leen di xeex? Lu xew? Lan la? Ban intérêt commun lañ am? Mais ñàkk argument la. Mag ñi, ñun ak yéen ñee ko bokk, ñun ak ñëpp ñoo ko bokk. Mooy dañ fay liggéey lu baax, ñu jàng ko, xam ko. Waaye ku bëgg a yàq seen liggéey nag te bokk ci ñoom, dañ naan la hey, gëmuñu la, parce que ñun topp ñu sant, topp ñu tur, topp ñu waaso, topp ñu deret. Li ñuy topp mooy compétence. Li ñuy topp mooy compétence ci diine. Wax naa leen ko, képp ku mës a am cër ci diine, da nga koo liggéey ba sa borom jox la ko. Nekkul da ngay judd rek am ko. Benn ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, balaa Yàlla di ko yónni, da koo tegi nattu ba mu naan ay ba mu ñëw naan zammilu nii, zammilu nii.
Da ko teg ay épreuve. Kon àdduna bi amul lenn loo fi donn ba mu tax laa kamal. Di nga donn peut-être ak cër, waaye xam-xam, wilaya, parce que waykat boo jale bu ñuul da ko wax, mu ne doomu mbër ak wàlliwu suñ ko dee dekk loxo, maqaamam baayam la, waaye maqaama bi muy am ba jiite mbooloo, waaw, moo koy sàkkul boppam. Déglul bii way tàmbalaay saa béy, nga xam ni xu dégg leen ñii fan waxee, te pourtant ay waykat lan, ay ñeeño lanu, waaye ay wax ay wax lanu wax. Way bii nag su ma koy fàttaliku, Boy Niang la sama xel di dem, ndeysaan. Boy Niang mbër bu ñu musaan a ànd, bu ñu dañuy déglu way bii, ndeysaan. Maa ngi koy fàttaliku 2009 ñuy dem Ngor, mu ne ma: "Fils, déglu, déglu." Si laa xam ne kii sa champion lay doon, parce que doomu mbër la. Mu ne ma: "Déglul kii lu muy wax. Doomu mbër ak wàlliwu suñ ko dee dékk loxo, maqaamam baayam la, waaye maqaama ba muy am ba jiite mbooloo ma moo koy sàkkul boppam." Kon moom xam na ni doomu mbër la, waaye loolu doyul, la tax muy doon champion moo koy liggéey. Foofu la doon waxee ak man Boy Niang, Modou Gueye mu may dégg. Kon lii rek mooy àdduna, mooy juddu wu rëy, ndey ak baay, mais fulla ak fayda borom. Mën ngaa am juddu nag, chance la. Doomu Youssou Ndour fu mu romb ñu ne doomu Youssou Ndour la, waaye taxul mu doon Youssou Ndour, ndax boo ko jëkkee micro du way de. Njaga Ndour loxo ma, Birane Ndour mu ngi nële xool siggi xool nit sax mënu ko, te baayam bu nee der ñëpp nangu. Olof Njaay nag nee na liw bi liw bi ngelaw li la. Li may wax naqari wala comprendre. Kon sëñ Cheikh, ñoo ngi lay jaajëfal, di wax gars yi nañu sëñ Abdou Lahad Mbacke Gaynde Fatma, ñu ngi lay jaajëfal, di la wax ni rek ndaanaan mooy juum, di la wax ni rek ñi nga àndal moom njuumte gi kanam la jëm, ndax mbër muy daanu moom cuune lay doon. Gën a partager, gën a abonné. Jaa ngeen jëf. Bon week-end à tout le monde.